Waaw, li ma bëgg a wax rek mooy dama wax ne ñaar ci Sénégal bu ko ku nekk di roy am na fu mu ko jëlee. Musique bii ñuy def muy musique afro arabe tey fii ci Sénégal, orchestre boo fi dégg ñu di ko tudd ci musique orientale, yaa ngi gisee loolu ci kan loxo Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy. Beneen bi ko ñaareel mooy lii xale yi doon def, ñun ba ñu koy def ca Tiwaawoon fekkewuñu ko. Maanaa li ma bëgg a wax mooy lii ñu doon jouer tey, Serigne Moustapha Sy, ñun nekk nañu xale Tiwaawoon muy jouer Abu Jahlin ci spectacle, muy jouer Abu Jahlin bu mosaana sol botam yooyu ba sol mantom boobu ba daagu dem dellu si, nga xam ne kii roi la, parce que dafa maîtriser woon li muy def. Benn bés dañu dem jouer ji Bargny wala Tëngéej, keroog la ko benn mag ne ko dama lay ñaan bul jouer ti rôle yéeféer, ndax nit ñi dafa am bët buñ lay xoole. Mu ne ko beneen bi ci des mooy bu ñu gisee koo xam ne daf ne jullit la, jël tànkam teg ko ci sa dënn, nga te ngay doomu Seydi, sëtu Seydil Hadji Malick, nekk sëtu Serigne Babacar Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum di sa baay, ak ni la réew mi yaakaare ëllëg. Mu ne ko roxu nit ñi duñu àttan lo tànku njoboot ci dënnu kilifaam. Mu ne ko kon bàyyi ko. Keroog la ko bàyyi. Bi may tëje nag boobu ñu ngi Tiwaawan, mu ne ñu xeet yi ñu wax ne dafa xaraam, dee leen ci wut xam-xam, bàyyi leen xel li ma wax. Mu ne peeru mariage, mag mu mu dugg sa kër nga ne na génn, sama kër kenn du fi bëloot, kenn du fi carte. Mu ne te boo ko nattee, mu ne peeru mariage xob bu nekk ci suuratu Yuusuf lay nettali. Sëriñ Moustapha wax de dal di génne li ñoo tudde roi, ne lii lan la, ñu ne ko lii mooy roi, mu ne kii mooy Azizu Misra. Mu génne daam, ne lii lan la, ñu ne ko mooy daam. Mu ne daam mooy lan, ñu ne ko mooy jabaru buur. Mu ne kon kii mooy imraatul Aziz. Mu génnee vale, ne lii lan la, ñu ne ko lii mooy soldat. Mu ne kon nañu jàpp ne vale bi moo présenté soldat yi doon garde Yusufa ca kaso ba ak ña doon garde buur. Mu ne lii lan la, ñu ne ko 10. Mu ne 10 bi mooy ixwatu Yusuf, 10 lañu, ñi Yusufa bokkal baay 10 lañu, motuñ ëppuñu ko. Mu diikati 7, ne lii lan la, ñu ne ko 7. Mu ne alquran ne na sab'a baqaratin simanin takuluha sab'u sanabil yabisat. Mu ne 7 bi moo présenté gént bi buur bi géntoon, ne dafa gént juróom-ñaari nag yu duuf ak juróom-ñaari nag yu gool, ñu daje juróom-ñaari nag yu gool ya mu ci juróom-ñaari nag yu duuf ya. Mu ne 7 be leen présenté. Mu teg ci 9, ne lii lan la, ñu ne ko 9. Mu ne mooy ki ñoo tudde Benyamin. Mu ne lii lan la, ñu ne ko 8. Mu ne 8 bii moo présenté jigéen ñi nga xamante ne ñoom la buur ba invité woon te ñu doon dagg seeni loxo, juróom-ñett lañu. Mu ne mu des aas. Mu ne aas nag mooy chef. Mu ne aas bi mooy Yuusufa, ndax moom la Yàlla def mu nekk patron. Mu ne waaye mu des kaate kat der gañ. Mu ne lestek boobu nag mooy prison Yuusufa, parce que ba mu fa duggee la Yàlla ubbi léppam, ba mu xëy Misra al arab tegu ci loxoom, Israël teg ci loxoom. Mu ne kon bala ñoo wax ne nangam dafa xaraam, nañu ca seet Yàlla, buñ ko ca gisul ñu soog koo sànni ca mbalit ma. Kon bu ko defee ngeen xam ne kooku njàngaleem fi ko nit ñi kii paase na ko. Yal na Yàlla doole guddal fanam. Démb ku dégg kàddoom ya ca Grand Théâtre, boo fa ñëwee xam ni kii toog leneen la lu nit ñi foogul. Yal na ko Yàlla jàppale. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di kontaan ci xale yi. Danaa leen jox benn pièce ndax kontaan naa ci lu ñu def, waaye nag xam nga ban pièce la? Ghazwatu Badrinul Kubra.
Su temps bi mayee, danañ leen ko jox, expliquer leen niñ koy doxee bu ëllëgee, incha Allah. Jërë ngeen jëf.